Shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabati ajmain wa man ittabaa athaarahum ila yawmi ddin. Ayuha al ixwa al kiram, nuxayikum bi asma taxiya wa ashmaliha wa atyabiha wa naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Xam naa ci gàttal rek ak njëkkanteeg waxtu wi, xasida gi niñ ko waxee rek, bi ñu déggee information bi ñu tàmbali ko lancé ci réseaux sociaux yi, bi mu yegsee ci ñun, yëg gu ñu yëg ni ay jullit lañu, waaye yëg gu ñu yëg ni ay taalibe Cheikh Ahmad Khadim Rasoul lañ, ci lañ daal di jëlee baytu zakat, xaraf yi ko composé rek, ñu daal ci woy xasida gi. Mu egsi ci Serigne Habibu moom Cheikh Ahmadul Fadal, mu rafetlu ko. Ci moom la jaare bam ni ñu booleeg Serigne Saalihu Jaxate moom Serigne Cheikh Jaxate ngir ñu mën ko fee jàllale. Ñu koy sant bu baax a baax suñu wayjur Alxaaj Njaase Njaay, jànkatu xasida mi ñépp xam, boole ñu ak moom. Xasida gi nag, niñ ko waxee, ginnaaw muqaddima bi, dañ koy jàng rek ci wolof ngir mu gën a gàtt, ngir bokk yi nga xam ni ay bokki wolof lañu gën cee mën a jariñu, ngir xasida ak soññee la. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man iqtada bi hadiyihim ila yawmi ddin. Amma ba'd, fa hadhihi alqasida allafaha axukum fi llah Muhammadun al amin Jaay xaadimul muslimin, wa rattabaha ala xurufi bayti zakat, mushajji'an wa mustahsinan hadhihi almubadara alislamiyya wal insaniyya allati ajaadaha alxalifatu alaam liltariqa almuridiyya, wa hiya baytu zakat, wallati min ihda al injazat almujassama fi xilaafatihi almaymuna li ajli maslahati al umma al islamiyya fi Sénégal xaasa wa fi al aalami amma. Ginnaaw bi ñu tuddee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, ci gàttal dañoo wax ni xasida gi ki ko def mooy seen mbokk ci Yàlla, muy Mouhamadou Lamine Ndiaye mi nga xam bëggu la nekk lu dul rek di surgëb jullit ñi fu ñu mën di nekk. Mu doon xasida goo xam ni nag daf ko composé ci araf yi baytu zakat, araf wu ci ne mu woy ci. Muy xasida goo xam dañ ci encouragé ak di ci saluer, di ci saluer bu baax a baax initiative bi nga xam ni initiative islamique la, waaye initiative humanitaire la, muy bi nga xam ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha amal na ko te ànd ci waa Touba ca kanam. Mu bokk ci benn ci initiative yi nga xam ni def nañ ko ci xilaafaam gu màgg gu tedd gu barkeel gi, ndax du baytu zakat rek moom lañ fi def, waaye yeneen ak yeneen ak yeneen def nañ ko. Su ko defee, bayit bu njëkk bi dañoo wax ni: baabu zakati mufattaxun wa yuraxibu bil agniyaai al muslimina wa yatlubu. Ñu wax ni buntub asaka de ubbi nañ ko. Buntub asaka lu ñu ubbi la, te yamul ci ñu ubbi ko, waaye mi ngi dalal mbooleem boroom alal yi nga xam ni dañoo àgg ci li ñuy wax alxina ba war a mën a génne asaka te di jullit. Mi ngi leen di dalal, waaye yamul ci dalal leen, waaye mi ngi sàkku ci ñoom ñu indi asaka. Mu wax ni: yaa ayyuhal jawaadu yaa ahla thara inna alxalifata fi zakati yuraxibu. Eey yow aji tabe ji, waaye eey yow mi nga xam ni, yéen ñi nga xam ni da ngeen di boroomi koom, na ngeen xam ni xalifa bi muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha nekk na koo xam ni fi mu ne mi ngi xemmem loo ñépp ak di soññ ñépp, di leen xirtal ci li nga xam ni mooy azaka. Mu wax ni: tasdaadu amwaalul muzakki maalahu wa yutahiru llahu alfuaada fa yanjubu. Amul sikki sàkka ci ni alalu aji azakaal alalam, aji azakaal alalam, amul sikki sàkka ci ni alalam dafay dolleeku, te it Yàlla dafay laabal ab xolam, mu mujj nekk ku baax, ku set, ku sell, ni ko Alquranul Karim waxe: xuz min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakkihim biha. Ma wax ni kon: ayna almuzakkuuna alladina nisaabuhum qad tamma baytun lizakati almatlabu. Waa ana ñi nga xam ni dañuy génne azaka, te mooy gaa yi nga xam ni seen nisaab mat na. Loolu duñ ci guddal, incha Allahu taala boroom xam-xam yi war a waxtaane azaka dinañ leeral lan mooy nisaab ak xeet yi mu am ak façon nisaab yi am. Ma ni nag, ana ñi nga xam ne nii dañuy génne azaka te seen nisaab mat?
Nañu xam ni kat kërug azaka mooy sàkkuteef gi ñuy sàkku ñu def ko fa. Labbu nidaan yus'idu alfuqaraa man minkum iza tamma nisaabu sa yajlubu. Ma daal di wax ni wuyu leen kon woote boo xam ni, waaw, wuyu leen woote boo xam ne nii dafay texeel, dafay satisfaire ñi nga xam ne ay pauvre lañ, ay woy ñàkk lañu. Wuyu leen woote boobu, képp koo xam ne nii sa nisaab mat na daal, ñoo ngi sàkku ci yow la nga yor nga indi ko def ko ci baytu zakat. Ci gàttal daal, xasida gi noonu la continuer: zeynu shu'ubi huwa taawunu baynahum wa bihi alfaqiru yanaalu ayshan yaxsabu. Waaw, ñu wax ni peuple yépp daal nañu xam ni la leen di taaral, di leen may doole, mooy dimbalante ci seen diggante, te mooy tax tamit faqir yay dund ca peuple boobu seenu dund mën a nekk dund gu naat gu neex. Zanat xalifatana bashashatu wajhihi min rahmatin fal muntaqa la muhazzabu. Ma wax ni Cheikh Mamadou Muntaqa mii day, li nga xam ne nii mooy taaru kanamam ak mbégte kanamam ngi nga xam ni ci yërmande lay jóge, nañu xam ni moom ku yërëm ñi nga xam ne nii ay woy ñàkk lañu, te moom it ku ñu waajal la, moom Cheikh Mamadou Muntaqa. Kam min kaibin aw faqirin aw yatimin jaahu fa aanahu la yakabu. Ñaata ci aji tiis, ku nekk ci jafe-jafe, ami problème, ñaata ci way ñàkk, ñaata ci yatiim ñoo ko dikke, moom Cheikh Mamadou Muntaqa mu dimbali leen ba amatuñu wenn tiis. Te loolu bu yàggul rek, woote bi mu woote ni soxlawuma kuy joxe, waaye kuy laaj laa soxla, loola seede la ci. Ma daal di koy tëje ñaari bay di wax ni: afkaaruhu anil xalifata fi l watan wa li shaabihi dawran kabiran talabu. Ay xalaatam, ki ma jubloo wax mooy Cheikh Mamadou Muntaqa, xalaatam yépp ci réew mi ak peuple bi dëkk ci réewu Sénégal, mi ngi jouer rôle bu ama ama am solo ci li nga xam ne ni mooy peuple Sénégal. Taaja salaatillahu albasahu nabi bi salaamihi ma daama xarfun yuktabu. Kon nag maa ngi ñaan mbaxanem sëlmal, julli ak sëlmal, Yàlla na ko Yàlla solal yonent Yàlla Muhammad, mu ànd ak jàmm li feeg rek ab bindkat a ngi bind li nga xam ne nii mooy aw xaraf ci fooy. Loolu mooy xasida gi nga xam ni bi ñu déggee li nga xam ni mooy lancement wu baytu zakat, suñu xel dafa daal di jëm ci ñu yëkkati suñu xalima, daal di ciy liggéeyal ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Su ko defee, ñu ngi sant bu baax waa Touba ca kanam, di saluer seen liggéey, di ñaanal borom bi subhanahu wa taala teg leen loxo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah,